Waaw, bàkk bi dama dellu cosaan rek, parce que lii séeréer bu ko gis dina xam ne Eumeu Sène dafa dem kër maamam. Waaw, kii bàkk bi ku ko dégg nekk séeréer dëgg di nga xam ni jogey ne moo koy bàkk yàlla ko borom.
Walaay ndeysaan.
Waaw, loolu la, dama dellu fu ma dëkk rek. Parce que boo gisee bu ma jógee ci combat boobu ba léegi changement dafa am. Du dëgg, moo jógee ci combat bi ba pare changement dafa am, mais nag alhamdulilah rabbi alamin. Waaw, combat bu ñu ñor la, combat bu ñu bëgg la, combat tam bu ñu intéressé. Kon du def lu dul yokk cere doolu ñeex rek, entraîné comme mu waree.
Combat bi li nga ne man Eumeu Sène man maa jël combat bi en main, kenn joxuma ko, man maa ko jël. Est-ce que combat bi du ko bëri ak pression? Ndax du doon pression ndax li nga dig waa Pikine?
Man mënu ma am pression ci làmb, mënu nekk, parce que xam naa défaite, xam naa victoire, xam naa lépp ñu ñaar yëpp muy saf. Mënut ma am pression ci làmb. Combat bi zéro pression lay demee, xaw ma ko sax waaw.
Combat bi lambalogue yi ñu ci bëri nee nañ combat bi képp ku ëpp physique ci ñoom ñaari mbëri rek yow yaa moom combat bi.
Waa làmb xam nga bëgg mu nga bëgg mu gaaw mu yéex. Ma ne làmb mu nga bëgg mu yéex mu gaaw, mu nga bëgg mu gaaw tam mu yéex, ça dépend ci combat bi rek. Mais nag pare nañ ñaar yëpp. Làmb moom defal li nga war a def yëpp, mais ndam yëpp yàlla suñu borom la, mooy xool ku ko neex mu cokk ko. Def lu ñu yàlla lu tax tey mu defal ñu roi des arènes, defuñu ko, mais ñi koy sant yàlla parce que xëy na wala ñu jàpp ni yàlla daf ko tuddoon ni dañ koy doon. Maa ngi ñaan yàlla nag mu yàgg fii, te tamit aussi lépp lu ma mën, lépp lu ma xam dinaa ko def pour roi des arènes bi incha allah. Des Pikine ma teeku sumay rak.
Yàlla na yàlla.
Sport bu boolewul warut a tàkkale. Tey ñu ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, zéro violence dañuy ñaan. Parce que tey waa Parcelle am nañ mbokk Pikine, waa Pikine am nañ ay mbokku Parcelle, te bu ñu dajee ci xew rek ku ci nekk ñu wax la ak sa morom nga bokk, da ngay xam ne àdduna amul solo. Bugguñu kenn am fa benn blessure, nañ ko def ci fair play. Modou Lo suma rakk la, du dëgg, lamb la rek moo ñu boole, ay xale lañu, dañ ci toll di koy def. Ëllëg tamit aussi ñuy ànd suñu doom yi mën nañ takkante wala mën nañ ci ànd, mais nag lamb dafa war a saf sàpp, du dëgg. Voilà, loolu la, mais zéro violence. Eumeu Sène ko xam ne ni ci jàmm rek lay dox. Man sama bët yi ay bëti garmi la, du ma xool lu ñaaw. Sama nopp bi bugguma ci dégg lu ñaaw, sama laamiñ bi bugguma ci génnee lu ñaaw, parce que àdduna amul solo. Nit nit rek ngay doon, mënoo weesu nit. Maa ngi tàllal loxo nag Sénégal gi yëpp di ko ñaanal jàmm, si ñaan yàlla sama bopp jàmm.